Wa lamma kaana fil ayaati anna al waxya ilayhi nazirul waxyi ila al anbiyaai qablahu naasiban taqdimu ma yataallaqu biha wa huwa sifatul waxyi wa sifatu xaamili isharatan ila anna al waxya ila al anbiyaai la tabayanu fihi wa xasuna iradatu hadha al hadisi aqiba hadhihi al a'mali allazi taqaddama al taqdiru bi anna taalluqahu bil ayati al karimati aqwa taalluqin wallahu tabaraka wa taala a'lamu. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam biñ koy laaj ci baabu wax yu ci wàlli alquran lay wax, wax yu ci alquranul karim lay wax. Kon bàyyi di wax li amul alaaka ak alquran wala aaya. Yonent bi moo ne, maanaam Ibnu Hajar al Asqalaani dafa ne lii ci wàllu wàccab aaya yi lay am, muy benn. Ñaareel bi, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xaaral. Jabel, teel ma sama temps tuuti rek ma kii tablette bi pour mën a taf quoi.
Ah, baax.
Teel ma sama day bëgg quoi, moo tax day tàkk di fay.
Waaw, mais lii tamit lan la bëgg ne ma naa bàyyi ma may ma temps ma tapal temps bi jeex. Ah, naa ki débat moom da ngay préparé, boo ko defee da lay rey.
Non, kii bi tablette bi moo fay. Caaxaan képp nekk nga nekk Mohamed. Yaa latif ya rabbi. Mohamed, Sénégal kañ lay football? Oustaz Mohamed, boo kii rek.
Jabel de coupe du monde bi moo gën a ñàkk xorom ci coupe du monde yëpp. Benn match laa seetaan ko fin ñu war a football suba sax xawma leen. Coupe du monde moom benn xorom.
Amérique la de, Amérique la de.
Non, maanaam Trump moo dem ba nit ñi sawaruñ ci coupe du monde quoi, ndax affaire jaay doole mi dafay ñàkk fere moo tax dafa amul benn xorom.
Daf cee maanaam injustice bi mu ciy def ak yu soof yi mu ciy def yooyu noonu moo tax nit ñi.
Benn match laa seetaan moo ko ci dégg naa daal Mexico dóor na.
Parce que tey actuellement nii
Japon comme yaakaar naa moom demi dóor na.
Koo wax lim lay wax, koo wax actuellement lim lay wax mooy Trump dana def ay dëbb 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 dem ba Amérique jël ko. Te man gëm naa ne tey bu Amérique toogee, Trump mën naa annuler coupe bi, layoo ko ci guerre bi. C'est-à-dire Trump moom moo yàq harmonie yi nga xamante ni moom la coupe du monde bi waroon am.
Waaye mais Jabel na Mouhamed Ba dooñu ko woo ba xam moo ngi dund wala dund.
An seen mbokk mi, an seen mbokk.
Mohamed yow.
Maa ngi dund, sama ordinateur bi laay taal, tablette daf fay parce que dama bëgg a taal quoi.
Dégg nga sànq nee na tablette am daa fay.
Man de daw sax laa bëgg daw
Ordinateur bi laa may ko mu taf ko si tablette bi ñu toog ci ko xaar mu ne ordinateur bi.
Yoon bu ma dawee de laay wër nii sax, moom mi may waaja ba may yoon bu ma dawee de.
De doo daw de, doo daw de.
Daw de Nasir nag, Nasir bàyyil daw yow it. Yow kay fi mu ne nii yaa ngi saaf.
Misaan waaw.
Rek ma toog.
Waaw, bii moom sew na nag. Fathul Baari daa sew trop, moo tax sànq ma indi bële beneen bi.
Yónnee ma ko, ma tabal la ko.
Naa si boo jekko del baale, boo jekko del baale, Mouhamed ba mag la.
Am day caaxaan rek.
Daa waroon bàyyi Ben Basir jël combat bi rek.
Yow kat Ben Basir moom wax dëgg Yàlla nag moom Nasir nag bu dee cadre benn
Maa ko daw, maa ko daw. Non, Ben Basir dama bëgg a waxtaan moom waxtaan bu am niveau boo xam ni damay préparé wu bu baax a baax, bu am niveau laa bëgg ñu waxtaan ci.
Ah ok, waaw loolu.
Te temps yi dama xaw a jàpp quoi, dama xaw a jàpp trop trop moo tax.
Yow yaa ngi ma doon wax na da ngay abattre ginaar xaw ma.
Waaw, loolu la quoi. Te benn dama bëgg a préparé ñu waxtaan waxtaan boo xam ne dootu fi amati. Ma duma ko duma yu métti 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 métti. Léegi ba Muhammad bu ñëwee nga waxal ma, waaw bu loolu sax naa ko laaj.
Yow
maanaam Achaari yi lan lañ gëm ci alxuraan? Moom ba léegi waxagul lan la Achaari yi gëm ci alxuraan de.
Non, yow kay da ngeen yow say question kay bu ko dévoilé yow kay.
liñ naan Li père Mangone doon wax naan looy bañ mu yegg si rek bu ko jàppal bés, loolu mooy waxi dëgg.
Loolu dëgg la, la bañ mu yegg bu ko jàppal.
Est-ce que duñ tas débat bi? Lañ tas débat bi waaye yeneen gars yi yéeg la. Ah, ba Muhammad munul waaye dañ leen bàyyi. Ah benn après naa jàpp bis, dégg nga, su ma gënee jekku naa jàpp bis.
Ben nee na looy jàppee bés.
Déedéet, xaaral xaaral Nasir, sama tablette bi léegi mu tàkk, xaaral.
Waa garaawul, baal naa la léegi garaaw.
Delloo ma sama temps Jabel, ma commencé nga.
Aywa, non, la base, la base.
Am na ci yoo xam ne noté wu ma ko, dëgg fa Yàlla rëcc na ma lool sax, ndax maa ngi doon branché tablette bi far mu fa Yàlla. Voilà, léegi yaa ngi woon ci Fathul Baari. Nasir, xam naa mun nga ma tijjil Fathul Baari ci kii bi ma la kii woon sànq, ci bunt bi ma la wonoon sànq. Yow nga boo ko mënee tafal kii ci deuxième hadisu Fathul Baari, Jabel, boo ma ko mënee tafal, bu ko defee mbokk yi gis li ma wax quoi, ci salsalatul jaras ak ndax dafa am rapport ak alquran wala amul rapport ak alquran. Mais foog naa li ma taf léegi gis ngeen ko. Nasir, gisal nga ko sa bopp ni yeneen ni ci wax yu ci aayab Yàlla yu màgg yi la doon wax ci alquranul karim. Jabel, gis nga ko wala gisoo ko?
Waaw.
Voilà, léegi même Ibnu Hajar.
Jox ko temps Jabel, jox ko temps, bàyyi ko mu wax.
Yow gis nga ko, Nasir, wala gisoo ko?
Non, jël sa temps rek, yow waxal sa temps boobu jeex.
Waaw, wax nga dëgg, man de fàtte naa ne.
Léegi voilà, léegi beneen bi kon ma jox ma sa temps ma continuer. Nasir, xadis boobu.
Yow man maa ngi dem jéem a def sama mais daa demul. Abdou Ba, bu dee yaa ngi fi, defal ko temps.
Voilà, léegi Temps bi di ñëw.
léegi temps bi dafa avisé wu ci man.
Léegi awalan Nasir, li mu wax ni alquran ay xuruuf lay nekk ak sawt, ndax bu ñu waxee diw wax na égal dafay nekk xarfu ak sawt. Dama ne la Nasir, loolu mënul nekk dalil. Bu loolu nekkee dalil, bu ñu waxee loxo, xaqiqata loxo mooy égal cër. Bu ñu waxee xaqiqa bët mooy égal cër. Bu ñu waxee xaqiqa fàtte mooy ak manqué. Bu ñu waxee loxo ndeyjoor ak loxo càmmoñ mooy ñaari loxo yoo xam ne ay cër la xaqiqam. Te yow loolu da ngeen koy bañ. Moo tax ma ne la loolu bu valable ci yow tey mun naa d'accord. Bu fekkee as sawtu, bu ñu waxee xaqiqa, maanaam kalaam ak alkalaam mooy sawtu ak xarf, bu ñu waxee arab loolu lañ ci jublu, kon loolu ngay saxalal Yàlla, loolu awma ci problème, mun naa ci d'accord ak yow. Waaye nag na nga ko préparé, débat bi muy ci TikTok bi, incha Allahu rabbi. Léegi boo demee ba tey ci Fathul Baari, comme ni ma Ibnu Hajar ne xadis bi ci na yonent joon jotee wax yu ci aaya yu màgg yi, loolu ci la xadis bi di wax. Boo avancé tuuti, nee na sawtul jaras mooy ñaari weñ yooyu dóorante, noonu la kii bi doon ñëwee. Ci alxaafis Ibnu Hajar ci Fathul Baari ci juzu 13 safa 405 dafa ne xadisu Ibnu al xadisu nu mu tuddati, xadis Ibnu Mas'udin radiallahu taala anhu, dafa ne, te nga xam ne al-Bayhaqi riwaaya na ko ci al asma wa sifaat, dafa ne yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne Yàlla tabaraka wa taala, Yàlla dafa inna Allaha azza wa jalla, Yàlla dina wax, inna Allaha, Yàlla tabaraka wa taala dina wax, ida takallama bil wax yi, bu waxee ci wax yu, samia ahlu samaai lis samaai salsalatil jaras wala salsalatin ka jarasil salsala. Mu ne yonent Yàlla Muhammad nee ne Yàlla dina wax Riwaay bi al Bayhaqi indi na ko ci al asmaa wa sifaat, Ibnu Hajar al Asqalaani indi na ko ci Fathul Baari ci juzu 13 safa 405, 452 laa bëgg a wax, 452 wala 456, ñëw na ñaar yooyu yëpp, mais mun nga jël 456. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne Yàlla dina wax, bu ko waxee waa asamaan ñëpp dañ koy dégg, jottali ko waa asamaan, dégg jottali ko. Waaye nag bu ko Yàlla di wax tabaarak, bu Yàlla di wax kalaamullaay foofu noonu ci wax yu dafay mel ni salsalatul jaras, mooy fekk si riwaay bala ma la kii woon. Léegi nag bul fàtte salsalatul jaras bu ñu ko waxee mooy bruit boo xam ne amul kii, te ci wàllu wax yu lay wax. Te yow nee nga kalaamullaahi waxi Yàlla buñ ko waxee, yaa ilaahil alamin. Jabel doo ma baal taala ma sa caméra may kii ma lay jox ay référence. Tablette bi dafa kii dafa.
Aywa, bismillah.
Waaw, mun nga jël Fathul Baari ci deuxième xadis bi ci kayfa kaana yati kayfa kaana badul wahyi ila rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Kan moo wàccee Nasir? Kan moo wàccee Nasir?
Ana Nasir? Murid baadu yaa ko wàccee.
Yow Murid, gars yi bu ñuy débat bu ko wàccee Murid.
Murid li débat la de, bu dee yaa ko wàccee. Ana Nasir?
Yónnee waat ko demande.
Ah, yónnee nañ ko demande.
Wala Jabel, boo demee ci imaamul Xaramayni ci téereem bi ñuy wax lu mi al adillat, dafa wax ni na nga xam ni yow mi nga xam ne yaay xelu aji wax ji buy wax.
Ma dem fan nga wax?
Waa, xaar xaar xaar, léegi Nasir après dina yëg. Dafa ne anna kalaamallaahi tabaraka wa taala, anna kalaamal qadimi laysa bi hurufin wala aswaatin. Dafa ne na nga xam ne waxi Yàlla tabaraka wa taala du xaraf, du ab baat. Loolu la imaamul xaramayni alama xaramayni saxal. Sànq joxoon naa ko ci Abu Muzaffar al Isfrani yi, dafa wax ni na nga xam ni anna kalaamallaahi tabaraka wa taala laysa bi harfin wala sawtin. Na nga xam ni waxi Yàlla tabaraka wa taala du xaraf, du ay sarf. Waaw.
Nasir mi yaakaar mu ñëwaat de.
Non, Nasir est-ce que non dina yéeg. Léegi boo demee Jabel ci Fathul Baari ci numéro ci juzu 13 bi, numéro 6050, dafa indi li nga xam ne Nasir doon na ko sànq waxtalaf ahla kalaam yi da ñii wax ci ilmul kalaam bi nga xam ne Nasir nee na bidaa la, dañoo uute ci ta'wil. Ci lan lañ uute? Fii anna kalaamallaahi hal huwa bi xarfin aw sawtin aw laa. Mu ne ndax dañoo uute ndax wax Yàlla le sawtu la, comme Nasir ni mu définir sawtu nga xam ne da ngay wax nit ki xam li nga bëgg a wax, ak kalaam wala xaraf la, ndax loolu la. Mu indi riwaay bu ci mu ne waa Mu'tazila dañuy wax ni Yàlla tabaaraka wa taala bu nekkul xarfu ak sawt lan lay nekk? Kon bu fekk bu xasee ba nekk xarfu ak sawtu rek, naka lañ koy askane ci Yàlla tabaaraka wa taala? Maanaam naka la Yàlla di waxee comme ni nit di waxee? Mu ne waaye Achaira dañu wax ni kalaamullaahi, waxi Yàlla, laysa bi xarfin wala sawtin, waxi Yàlla du son comme ni ko Nasir définir mu nekk as sawt wala xarf. Waaye nag wa asbatat kalaami an nafsi yi, dañoo saxal kalaamu nafsi bi nga xam ne mooy waxi Yàlla dëgg-dëgg bi nga xam ne moo sax ci Yàlla tabaaraka wa taala. Boo demee itam ci
Nasir génn live bi de.
Xanaa murid moo ko génne.
Murid moo ko bloqué, lépp murid la.
Voilà.
Génn live bi de.
Non, Nasir mu ngi nii, yéegaat na.
Ah, ñëw na, ok.
Waaw.
Léegi xam naa benn kii bi rek, bu ko defee ñu yëkkati jotaay bi. Aci ñëwal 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 ba Muhammad.
Kon ma delluwaat tuuti.
Fathul Baari six mille 10 ou 13.
Boo demee ci Kifayatul Awaam, boo demee ci Kifayatul Awaam, man maa ngi joxe sama Nasir, bul fàtte nag sama dalil mooy waxi Yàlla ndax sawtu ak xarf la, waaw wala déet. Ci Alquran prouvé naa la yonent bi nee ne dina ñëw du nekk sawtu ak xarf.
Bu fekkee da nga wax ni sawtu mooy force dafay nekk ay xaraf comme ni ñu miinee, maanaam da nga wax ni ni ñu yoree alquran bi, alif lam mim, minal jinnati wan naas, baqara ak yooyu noonu, Ali Imran, suratu nisa yooyu noonu, yaa ayyuhal lazina amanu, noonu ñu ko jàngee noonu, noonu la ñëwee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Ma ne la loolu du dëgg. Lan mooy sama dalil ci loolu dëgg? Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo wax façon wax yi doon ñëw ci moom. Kan moo ñu xamal wax yu boobu du ci wàllu xadis lay wax, ci wàllu alquran? Ibnu Hajar al Asqalaani ak imaamu Nawawi rahimahullahu taala. Léegi nag taf naa fi lii wane sànq misul salsatil jaras. Buñ ko waxee du son boo xam dafay ànd ak ay lettres, mais weñ bu ñu tëgg la. Loolu mooy misul salsatil jaras. Preuve ci xadis bi, ci ayab alquran lay wax, Ibnu Hajar wax na ko. Ñaareel bi mooy boo demee ci kii, ci Cheikh Muhammad Ash-Shafi'i, ci téere bi ñuy wax Kifayatul Awam, ci juzu la ilaha illa alamina. Voilà, dafay wax ni waxi Yàlla tabaraka wa taala wa bil jumlati as-sifatul qaimatu bi zaatihi tabaraka wa taala qadimun wala qadimatun. Waxi Yàlla bi nga xam ne mooy alquranul karim, sifa la bu sax ci moom, bu jiitu comme ni Yàlla jiitoo, comme ni Yàlla nekkee qadim. Laysat bi xarfin wala sawtin, du sawtu comme li Nasir di wax, du xaraf comme ni Nasir di wax. Boo demee ci Kifayatul Awaam ci juz ci safha 57 da nga ko fekk foofu noonu. Kon jox naa la Ibnu Hajar sànq, jox naa la Seyd Muhammad Ash-Shafi'i, jox naa la itam al Bayhaqi. Xaaral ma xool kan laa lay dolli, muy juróom imaamu Abu Muzaffar, muy juróomi imaam. Xaaral ma xool kan laa lay juróom beneen ginnaaw bi ñu fekk see yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Aha, nañ delluwaat ci téere boo xam ne voilà, nañ delluwaat ci téere boo xam ne moom la ñuy wax Tufatul Muridi ala jawharati tawhidi, ci safhat 43. Dafay wax ni ahlu sunnati wal jamaa dañoo wax waxi Yàlla tabaraka wa taala bi nga xam ne mooy alquranul karim sifatun azaliyatun qaibatun bi zaatihi tabaraka wa taala, laysat bi xarfin wala sawtin, munazzahatun anit taqdim wa taxiiru. Ndax sawtu ak xarfu buñ ko waxee dafay am fu wax di commencé ak fu wax di daanelee. Yaani wax buñ ko waxee mooy tàmbalewaayu wax ji ak jeexital wax ji. Su fekkee ni maanaam lii mooy sama mahallu shaahid ci texte bi, su fekkee dañu ne sawtu ak xarfu, boo demee ci langue arabe mooy loo xam ne dafa am fu mu commencé, am fu mu jeexalee. Te lépp luy mbindeef moo am fu mu commencé ak fu mu jeexee. Te bu fekkee dafa am xarfu xaqiiqa comme ni ko Nasir kiiwee, kon xaqiiqa sawtu mooy xarfu ak son, kon dafay am fu mu commencé, am fu mu jeexee. Su fekkee sawtu ak xarfu dafay am fu mu commencé ak fu mu jeexee pour mu nekk kalaam, kon su boobaa waxi Yàlla bi dafa am fu mu commencé, am fu mu jeexee. Bu fekkee waxi Yàlla melokaanu Yàlla la, du mbindeef waaye melokaanu Yàlla la, kon melokaanu Yàlla bi dafa am fu mu commencé ak fu mu jeexee. Kon su boobaa dañu saxalal Yàlla melokaanam bu commencé, bu am commencement, ak melokaan bu am jeexital. Dinaa joxaat beneen borom xamam boo xam ne wala sama waaw. Ñëwal, ñëwal naa ñëwal.
Naasir ay bismillah.
Waaw kay, maanaam li ci njëkk mooy ba léegi moom ma nga jàpp ca salsalatul jaras googu, te salsalatul jaras indeegoo fi luy tegtale ne loola alquran lay wax. Nee naa la loola munta wax alquran, parce que alquran buy wax Jibril moo koy wàccee. Maanaam faaw nga wax ni, faaw nga indi ñu lu leer. Alxaafis Ibn Xajar mi nga wax ni moo ko wax itam, gisuma foo ko indi. Xam naa sama ginnaaw nga ko taf, mais gisuma foo ko tafee. Loolu dañoo bëgg nga taf ko. Maa ngi ci Awnul Qaari, sarxu saxiixil Buxaari yi. Bi muy sarx mooy xadis yooyu ma la doon wax sànq, nga xam ni alimaamul Buxaari moom lii mooy pas-pasam. Maanaam boo demee sax, buñ demoon sax ca xalq afaalil ibaad, ci lay gën a wér. Benn téere la boo xam ne da ko bind ngir radd gaa yi jahmiye yi, foofu lay gën a leere. Borom téere bi muy sarx ba yegsi ci xadis yooyu dafa ni wa fi saxiixil Buxaari, ñëw na ci saxiixul Buxaari, waaye na taaliqan. Loolu Muhammad ba dana ko xam. Buxaari léeg-léeg day indi loo xam si ni taaliqan la koy indi.
Lii nag da koy indi, maanaam mooy loo xamee si ni indi lu ko sanad, day ñëw rek an Abdullahi Ibnu Mas'ud nangam: ida takallama Allahu bil waxyi samia ahlu samawati shay'an, fa ida fuzi'a an qulubihim wa sakana sawt wa sakana sawt wa sakana sawt arrafu annahu alxaq. Nee na Yàlla buy wax, sunu Borom tabaraka wa taala buy wax ci wax yu, Yàlla buy wax yu, waa asamaan dañuy dégg dara, day am lu ñu dégg. Léeg-léeg tam yii sax am na riwaay yoo xam day ñëw ci si maanaam lu mel ne joolool yi, am na yenn riwaay yuy wax loolu, waaye fii waxul loolu. Mu ne bu demee ba nga xamee si nii li nekkoon ci seen xol ñoom, parce que malaaka yi dañuy xëm, maanaam Yàlla buy wax yu malaaka yi dañuy xëm, buñ demee ba li nekkoon seen kii, nee na baat ba wa sakana sawtu, baat ba sawtu ba dal di arrêté, sawtu ban bi nga xam ne moom lañ doon dégg ci Borom bi tabaaraka wa taala, mu daal di arrêté. Nee na ñu doog a xam ni kat suñu Borom tabaaraka wa taala moo doon wax. Ba xadis ba jeex. Xadis bi Buxaari da ko indi taaliqan, waaye nag wa wasalahu al Bayhaqiyu, al imaamu al Bayhaqi indil na ko sanat, waslu ko mu wér peng ci kitaab al asma wa sifaat, ci kitaabam al isma wa sifaat. Même al Buxaari sax ci xalq afaalul ibaad indi na ko ba pare nag daal cay istidlaaloo. Kon lii beneen la boo xam ne si nii, maanaam kon amatul. Léegi nag kii naan waa loolu yowmal xiyaam la, kan moo la lii bu Yàlla di wax yu la wax? Am na yoo xam ne si yowmal xiyaam tam, même bu nekkee yowmal xiyaam it, léegi li nekk yowmal xiyaam lan moo koy dàq mu mën a nekk? Maanaam loolu moom du jàppandikukaay sax, maanaam jàppandikukaay rek mooy saxal ak sawtu suñu Borom tabaaraka wa taala. Maa ngi lay dégg yaa ngi jàppandiku ci Xaafis Ibn Xajar, bàyyi ko, bul laalati Ibn Xajar. Ibn Xajar nee na loolu mën naa nekk. Sànq indil naa la ko sax, tafal naa la fi. Ibn Xajar nee na dañ koo war a gëm. Ibn Xajar sax maam dañ cee forcé, dafa ni wajabal imaanu bihi, dañoo war a gëm sawtu. Yow nga ñëw di ko weddi parce que dafa sax ci xadis yu wér, maanaam xadis yi yëpp Ibn Xajar da ko wéral. Bi mu ko wéralee ba pare nag ni dañ ko war a gëm. Léegi nag bu ñu ko gëmee ba pare, mu ne ah, léegi ñu xool ba xam dañ koy tawil wala dañ koy tafwid, mooy ñoom seen ngir ma rek, ñoom alxaafis Ibn Xajar. Waaye daal ngëm gi moom dafa war a am. Kon léegi lan ngay maanaam yow lan ngay waxati laa xamut. Maanaam bu fekkoon amuñu benn xadis boo xam si ni boroom xam-xam yi wéral nañ ko, boo xam si ni wér na ni sawtu sax na ci suñu Borom tabaaraka wa taala, kon bu boobaa ñu mën a wax. Waaye nag dañoo am xadis boo xam si ni dafa saxal sawtu, bii beneen la boo xam si ni dafa saxal sawtu. Kon léegi ban problème moo amati? Maanaam am nañ xadis boo xam si ni saxalal na sawtu suñu Borom tabaaraka wa taala, léegi lan moo ko fi dàqal? Maanaam lan moo ko fi dàqal? Naan sawtu leela ak leela ak yooyu yëpp ay kii la. Kon Yàlla dafay wax ci sawtu, dafay wax ci xaraf. Même xadis yi ngay indi yow day saxal sawtu, maanaam sa silsilatul jaras, loolu sawtu la di xam, loolu sawtu la, loolu ci boppam sawtu la. Léegi foofa xaraf ndax day kii. Beneen mooy indil ñu dalil buy wane ni xadis boobu noonu ci Alquran lay wax. Indil ñu dalil boobu. Loolu boo ñëwaatee nga indi ko, bu ko defee boo ko indee mën nañoo yëkkati jotaay bi, incha Allah.
Kay.
Pare na. Aywa, kon yow Oustaz, bismillah.
Léegi.
Càppar bi, jërëjëf ci cadeau yi.
Voilà, léegi suy wax, malaayka yépp dañ koy dégg, waa asamaan dañ koy dégg. Te Nasir moo ñu ne woon Alquran, moom moo ne naa yem ci Alquran. Te Alquran nee na Yàlla ci Jibril, ci Yàlla la ko déggee. Jibril ci Yàlla la ko déggee, Jibril indil ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, Yonent bi dégg ko ci Jibril. Te sànq nee naa ko Yàlla yëkkati baatam, ndax xadis bii nekk ci af xalqu af'alil ibaad bii laa doon junj. Mu ne ma lan mooy sama dalil ni Yàlla dafa yëkkati baatam? Léegi man damay laaj, bu Yàlla yëkkatul baatam, naka la yeneen malaayka yi di déggee li Yàlla di wax? Maanaam loo xam ne son la ñu, maanaam bruit salsalatul jaras, comme xadis bi ma ni loolu la ñu dégg. Léegi bu Yàlla yëkkatiwul baatam, naka la loolu mën a nekkee, Nasir? Naka la mën? C'est-à-dire li nga ma doon weddee sànq, yow loolu nga mujjee saxal. Beneen bi ci en Nasir, kon ndeke Alquranul Karim nekkut ni Yàlla daf ko jox Jibril, Jibril jox ko yonent, waaye Yàlla daf koy yuuxu ci kaw, malaayka yépp dégg ko, Jibril moom jël ko indil ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Kon noonu laa comprendre sa wax ji daal. Kon Alquran du lu Yàlla wax Jibril mu dégg ko, yonent bi dégg ko ci Jibril, waaye noonu Yàlla daf ko yuuxu ci kaw, Jibril dégg ko, ñëw wax ko yonent bi, wal iyaazu billah. Beneen bi des mooy njombe bi nekk ci sa wax di mooy wax bi. Kon dafa waxu Yàlla sifa la ci Yàlla, te wax sifa ci Yàlla du mbindeef. Te bii dafa am fu mu commencé, am fu mu jeexee. Mooy riwaay bi mu la mujjee jox noonu léegi léegi, Sifa Yàlla kon dafa am fu mu commencé ak fu mu jeexee. Te ñun dañu jàngoon ci aqida, sifa Yàlla yépp yépp dañu sax ànd ak Yàlla tabaraka wa taala, benn du ci jeex. Ni mu nekkee woon yu jiitu takkoo ci zaatullahi tabaraka wa taala, noonu lay nekkee yoo xam ne yu des lañu. Léegi nag tey dégg nañ Naasir mu ne am na sifa Yàlla boo xam ne dafa am fu mu commencé, am fu mu jeexee. Beneen bi ci des mooy man taf naa Ibnu Xajar, ñëpp gis nañ ko, taf naa ko fi ñaari yoon, xaw ma ñetti yoon. Léegi xadis bi Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ma jox la ci xadis boo xam ne ci xalqu af'aalil ibaad bi ngay wax bu Buxaari rahimahullahu taala. Demal ci numéro xadis bi muy jàngale man shaqalahu, Yonent bi nee na Yàlla dina wax sallallahu alayhi wasallam xaddasan xadisu Salim Ibnu Abdullahi, mu jëlee ko ci Ibnu Omar, Salim Ibnu Abdullahi Ibnu Omar, mu jëlee ko ci baayam, mu jëlee ko ci maamam, mu ne Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Yàlla dina wax ni man shaqalahu zikri an masalati, képp koo xam ne soxloonam tudd ma walis ay ñaan, ngay tudd Yàlla pour tudd Yàlla ba nga fàttee ñaan sa soxla, af dinaa ko jox, ataytuhu, dinaa ko jox afdala ma uti as-saa'iliina, dinaa ko jox lu gën loo xam ne moom laa jox ñi ma doon ñaan. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni bayna ana fil jannati sami'tu sawta rajulin bil quran. Buxaari bi muy taaliq, bi muy commenté ci xadis boobu, dafa ne li wér mooy fa bayna as-sawta, fa bayyana as-sawta, wax jooju nag xayrul quran, c'est-à-dire wax joo nga xam da nga koy dégg, loolu du alquranul karim. Te naa si sànq jox naa la xadis, bul ne jox ma la xadis. Léegi mu des nag yow di nga ko jëfe wala di nga ko jëfe. Boo dem ci xalqu af'aalil ibaad di nga gis lii ma lay wax nii. Moo indiwaat benn xadis ci téere boo xam ne téere tafsir ci wa tiini wa zaytuun. Sama xadis bi. Ma ñëwaat ci beneen kii boo xam ne wa xashiyatul aswaat lirrahmani fala tasmau illa hamsa. Buxaari radiallahu taala anhu bi mu koy wax ci xalqu afaalil ibaad dafa ne as sawtu moom buñ ko waxee, sawtu bu neex, sawtu bu naqari, sawtu bu kawe, loolu buñ ko waxee ci mbindeef yi lay valable, loolu du valable ci Yàlla. Comme yow yaa tudd xalqu afaalil ibaad. Léegi Nasir, ma ñëw sama question yi, comme nee nga bii mooy jotaay bu mujj bi. Boo demee itam ci Ahmad Ibnu Hafs, dafa ne na nga xam la tabaaraka wa taala du sawtu.
D'accord, léegi bàyyi.
Léegi Nasir.
Non, bàyyi ma ñëwaat benn yoon parce que da nga am ay lënt yoo dugalaat tuuti. Ma ñëwaat benn après ñu kii. Non, du am ay question réponse, question
Non, dina am question réponse kay. Soo ñëwee damay ñëwaat.
Non Nasir, après dina am question réponse.
Dina am question réponse incha Allah. Boo ñëwee damay ñëwaat.
Léegi bàyyi ma ñëwaat benn yoon après ma ñëw. Seydi Jabel, defal ñu 3 minutes rek, ma ñëw benn yoon après mu ñëwaat. Après question réponse bu mu yàgg nag, damaa jàpp quoi, dama war a am lu may jàpp moo tax.
Waaw, non, question réponse comme.
May bañ mu yàgg quoi.
Waaw, marhaba.
Ok.
Du koy du yàgg. Aywa, bismillah, ñu ngi lay jox 3 minutes incha Allah.
Waaw kay, maanaam léegi est-ce que doo ko def? Non, defal 5 minutes, defal 5 parce que dama bëgg a tontu benn question bu mu fi laaj, maanaam ndax sifaatu Yàlla yi ndax dafay am fu mu tàmbale, am fu mu yem. Léegi maanaam li njëkk mooy question boobu question ñàkk a xam la. Waaw kay, indiwaatal temps bi. Léegi question boobu question ñàkk a xam la, question la boo xam si ni nit ki koy wax dafa dem ñu ne ko nangam mooy pas-pas, moom mu ñëw daan ne nangam laay jàng ci aqida, kon nangam mooy pas-pas, daan ne ndax sifaati borom bi tabaaraka wa taala ndax day am fu mu tàmbale, am fu mu yem? Déedéet. Léegi li nga xam moom mooy alkalaam, dañuy wax ni alkalaam Sifa la boo xam ne sifatu zaatiya la min wajhin, waaye sifa fi'liya la min wajhin axar. Yi nag faaw ngeen xóot, maanaam faaw ngeen jàng bu baax a baax ngir ngeen mën koo comprendre. Maanaam sifa zaatiya la mooy suñu borom tabaaraka wa taala dafa mës a meloo mën a wax, dafa mën a wax, dafa yàgg mën a wax, dafa mën a musul dañ di mën ba léegi, dafa mës a wax, musul muuma moom suñu borom tabaaraka wa taala. Loolu mooy sifa zaatiya la. Waaye nag sifa fi'liya la mooy suñu borom saa yu ko soobee, maanaam day wax saa yu ko soobee, nu mu ko soobee. Yàlla day wax saa yu mu ko soobee, mata shaa kayfa shaa. Yàlla day wax saa bu ko soobee, nu mu ko soobee, day wax ak tamit ku ko soob, day wax ak tamit ku ko soob. Kon foofu la ñu xamee ni déedéet, suñu borom tabaaraka wa taala, Yàlla bi muy wax ni wala ma jaa Muusa, xam naa di ngeen di aaya boobu yem nga ko, wala ma jaa Muusa, ba Muusa dikkee li miiqaatinaa ca suñu daje ba, wa kallamahu rabb, foofa la Yàlla waxee ak moom. Lu jiitu loolu Yàlla waxatug moom, lu weesu loolu yi Yàlla, maanaam ba fu Moussa jógee yi Yàlla waxaatul, waxaat la mu waxoon Moussa, continué wul di wax jooju di continué. Maanaam ñu ne sifa ba ma nga fa ba léegi mi ngi continué, ba mu ko waxee ak moom mu jeex, booba la jeex. Maa nga ca tafsiru Tabari yi, bu leen bàyyi xel ci sanad bi, Tabari yi moo ma tax a indi lii, indi woon naa ko, waaye Tabari yi moo ma tax a indi, maanaam pour wane ni ahlu sunnati wal jamaa ñoom amuñu woon problème ci ay sawtoog yooyu noonu, amuñu ci woon problème. Gaa yi ñoo jékki-jékki di ci am problème. Dafa nettali ab sanad ba ci Abdullahi Ibnu Mas'ud ba muy firi xatta iza fuzia an xulubihim. Yàlla day wax di suy wax ba nga xam si ni wuññi na la nga xam si moom moo nekk ci xoli malaaka yi. Ibnu Mas'ud daan ne Yàlla bu fekkee dafay wax mbir wala dafa xewal am mbir inda zil ars, maanaam ca suñu borom tabaraka wa taala, samia man duunahu min al malaikati sawtan, malaaka yi dañuy dégg baat ka jarri silsilati ala safa, bu ko defee fa yuxsa alayhim, ñu daal di xëm. Fa ida dahaba al fazu, bu demee ba nga xam si ni xëm googu dañ naan xulubihim ci seen xol yi, bu ko defee bu boobaa tanaadu, ñu daal di wootante, maada qaala rabbukum, noonu la alxuraan ji daan ni lan la Yàlla wax, maanaam baat boobu doon wax kon mooy baatu Yàlla bi. Moo tax ñu ne maada qaala rabbukum, lan la Yàlla wax, lan la seen boroom wax. Fa yaquulu, ñu daal di wax man shaa qaala, laa Yàlla lu ko neex lay wax, man shaa qaala alxaqu, maanaam lu ko neex lay wax. Ba mu yàgg ñu ne xaala alxaqu, dëgg la wax, wa huwa al aliyul kabir, Yàlla mooy ki nga xam si ne moom mooy ki kawe, Yàlla mooy ki nga xam si ne moom mooy ki màgg. Lii tamit dafay tegtale ne ba léegi suñu borom tabaaraka wa taala dafay wax ci li nga xam si ne moom mooy sawtu. Yàlla day wax ci ay xaraf, ndax xataa xaraf la, iza xaraf la, fuzia xaraf la, an xulubihim yi ay xaraf la, te Yàllaa ko wax. Maanaam yi ay xaraf la, malaaka yi ne lii Yàllaa ko wax, Yàlla moo wax lii. Bi mu waxee lii malaaka yi daal di dégg ab son. Bi ñu paree ñu ne lan la Yàlla wax, ñu ne leen Yàlla dëgg la wax. Kii neen riwaay sax Jibril moo naan leen Yàlla dëgg ci, boo demee ci Abu Daawud noonu la koy indee, Jibril ci boppam mooy ñëw. Léegi mu ne waa Yàlla ndax buy wax alquran ji ñëpp la koy wax, ndax da koy loolu ñun suñu yoon nekku ci. En tout cas nii la ñëwee ci xadis yi, nii lañ ko gëmee. Mooy Yàlla dafay wax ci li nga xam si ni moom mooy sawtu, loolu dafa sax. Alxaafis Ibn Xajar saxal na ko, al imam Ibn Qudaama moom indiwuma ko, waaye saxal na ko. Beneen bi mooy sànq ba tey maa ngi lay dégg yaa ngi dem ci say téere achaira yi, maanaam ay jawharu tawxiid ak yooyu téere achaira yi, man ñoom laa amal problème di. Maanaam yow da ngay fekk ñoo xam si ni man ñooña laa amal problème, yow ngay dem ca ñooña di ma leen indil naan ñoom nee nañ du xarf ak du sawtu. Ñoom kay loolu lañ wax achaira yi. Loolu achaira yi ci moom dañoo wax ni alquran ji du wax Yàlla. Loolu xam naa du ma ko indi tey, waaye dañoo wax ne alquran ji maanaam Jibril ci boppam déggul wax Yàlla ji. Jibril ci boppam déggul wax Yàlla ji. Li ñu Jibril indi du wax Yàlla ji, waaye Jibril moo ñëw daal koy taabiir. Bu ko taabiree nii muy lii, bu ko taabiree seen wax yooyu nga xam ne teguñu ko fenn. Kon bu ma fi indi lati benn achaira, ndax man ñoom laa amal problème, achaira ci boppam laa amal problème. Aywa, bu la neexee nga ñëw nag ci say question mu gaaw nag.
Aywa, non, comme yaa njëkkoon a kii, dafay ñëw ci benn cinq
Man kay man maa wax, xam nga moom muusul daf ma fàttali loo xam ne bëgguma ci woon ñëw sànq. Dafa am benn xadis bu mu wax, waaye xelam neexut mu fàttali ma ko léegi. Nasir, boo nee man bu ma la waxal achaira yi ndax ñoom nga uuteel, man keneen ku andi ku dul achaira ma ne bu ma ko waxal ndax moom laa uuteel. Léegi débat bi kañ lay sotti? Kañ lay sotti?
Léegi waxi déglu li nga wax bu baax. Danga ne Yàlla moom bi muy wax dafa wax ci kaw ñépp a dégg, te bi Yàlla di wax Alquran na ko Jibril déggee mooy alif laam miim zalikal kitaabu laa rayba fii hudal muttaqin, noonu la leeree. Léegi malaayka yi dégg nañ son bi, mais xamuñu lan la wax, bay ñuy laaj lan la Yàlla wax. Te normalement bu doon qul a'udhu bi rabbin naas, xanaa man mii nit sax bu ma déggee qul a'udhu bi rabbin naas dinaa xam ne qul a'udhu bi rabbin naas la Yàlla wax. Son bu leer ci ay lettre leer, ñu wax ñoo xam ne taxuñu dégg nañ li Yàlla wax, ba pare ñu naan Yàlla lan la wax, ba Jibril naan Yàlla wax na dëgg. Kan moo ne Yàlla waxu dëgg ba Jibril dina wax Yàlla wax na dëgg? Lan la Yàlla wax lañ ko wax. Léegi bu dee li Yàlla wax leer na, baat bi kawe na, sànq yaa ko doon bañ. Beneen bi dégg nañu baati Yàlla. Beneen bi Alquran la doon wax. Beneen bi Alquran bi ni ko Yàlla waxee noonu la ko Jibril waxee, ni ko Jibril waxee noonu la ñu ko yonent waxee, te ni ko yonent waxee mooy qul a'udhu bi rabbin naas, qul a'udhu bi rabbil falaq. Loolu lan moo ci ñàkk leer ba malaaka yi di ko laaj Jibril? Ñaareel bi, bi nga commencé ba léegi ab baatu sawtu moom sànq da nga ne woon salafu saalih waxuñu ci, daawuñu ci wax. Tey nga ne yonent bi jëfandikoo na baat boo xam ne sawtu mu ngi ci. Xam nga loolu mooy tanaqut, wala yonent bi dafa bokkatul ci salaf, wala saxaaba bi riwaay boobu dafa bokkatul ci salaf. Beneen bi sànq yaa ngi sukkandiku ci xadis boo xam ne danga ne Buxaari yi daf ko indi waaye bi seetu tamrid, waaye boo demee feneen ak nangam sàngam. Léegi sanad boobu ci boppam Naasir nañ def taxaw jàngat sanad xadis boobu nga sànq mooy Yàlla tabaaraka wa taala, yonent bi dafa jëlee ci Abdullahi Ibnu Unaysin, mu ne dégg na yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax ni Yàlla dina wax, yaqulullahu tabaaraka wa taala yaxshurullaha al ibada, Yàlla dina woo jaam, dina leen fang, fayu naadihi, mu daal di leen woo bi sawtin ci baat, yasma'uhu man ba'du kama yasma'u man qarab man qaruba, dina ko dégg ki ko sori, ki ko sori, ki ko jege ni mu koy déggee noonu lu ki ko sori di déggee. Léegi xadis boobu ñu ne Buxaari nettal na ko waaye daf ko doy del andi ko ci siixatul jazmi. Léegi xadis boobu ci boppam bi ngay junj kii Nasir, jëlal ñi ma lay wax nii, riwaay bi ci ñëw dafa am ñaari nit yoo xam ne ay daif lañu, ñu ngi ci sanad bi. Ñaari riwaay, ñaari raawi yoo xam ne ñu ngi sanad, parce que Ibnu Xajar, imaamul Buxaari daf ko andiwu ko dogu ci, te bokkul ci aslu téere bi, bokkul ci usul yi. Kenn ki nga xam ne daif la mooy Abdullahi Ibnu Muhammad Ibnu Aqil, daif la. Ñaareel bi Alqasim Ibnu Abdul Wahid, kooku daif la. Soo demee ci Alxaafiz Az-Zahabi ci Mizaanul I'tidaal dafa ne Abdullahi Ibnu Muhammad Ibnu Uqayl rawaahu jamaa wala rawaa jamaatun an Ibnu Ma'inin daifun, kooku daif la. Wa qaala Ibnul Madini lam yudxil Malikun fi kutubi Ibnu Uqayl, Malik daa ko boole ci téereem. Kon kooku maanaam daif la raawi boobu noonu. Mu desaat keneen ki ci boo demee ci at tahzibu tahzib ci tarjama Abdullahi Ibnu Uqaylin dafa ne kooku noonu dañ ko boole ci ñi nga xam ne munkarul xadis, wa kaana munkarul xadisi, kooku xadisu manakir la, xadisu manakir, xadisam xadisu munkar la, muy benn raawi. Voilà. Kon foog naa jaru may jam ñaari, kenn ki rek doy na. Bu fekkee pare nga ci waxtaan ci kenn ki.
Waaw, léegi xadis bi kan moo ko fi indi? Kan moo ko fi indi?
Yow yaa ko fi indi, yow yaa ko fi indi, yaa ne Yàlla dina woote ci sawtam. Yow yaa ko fi indi, noonu dinaa ko Nasir.
Non, indeeguma fi boobu de, bi nga wax ne indeeguma ko.
Nasir temps am la de.
Ban nga fi indi kon? Ban nga fi indi? Non, bàyyi ko. Ban nga fi indi kon? Ban nga fi indi? Ban riwaay moo nekk ci xalqu afaalil ibaad nga xam ne Yàlla dina woote malaayka yi di ko dégg? Sànq avant sa tour bii di ñëw, bii da nga ne malaayka yi di dégg, boobu tontu naa ci sànq bi nga wax.
Sahihul Buxaari la, Sahihul Buxaari laa fi indi.
Ah. Même bii nga wax ni ci seen, même bii nga wax ni ci Buxaari la nekk, waaye Buxaari dogu ci siixatu tamrid la ko indee. Bi nga wax ni loolu laa la wax, dama leen Buxaari indi na ko, mais ci siixatu tamrid la ko indi. Yeneen riwaay yi mu jaar ba ngay naan dafa am waslu, man leen riwaay yooyu benn wéru ci, loolu laa la wax.
Indeeguma fi xadis bi nga wax, xamoo sax xadis bu ma fi indi sax, xamoo ko.
Ah, indee goo ko fii.
Samia man xaruba kama yasma'u man ba boobu gis naa ko, mais indiwuma boobu de. Beneen
Non, da nga dagg xadis, man ma continuer ko rek. Yow yaa ko fa yaa ne Yàlla dina woote.
Non, du boobu laa indi, boobu gis naa ko, mais indiwuma boobu.
Ban nga indi kon? Ban nga indi? Ban?
Non, garaawul, débat bi jeex na. Yow kay.
Non, ban nga indi? Ban nga indi, Nasir? Ban nga indi? Ban nga indi? Ban nga indi? Ban nga indi? Ban nga daliloo?
Jabel, léegi laaj naa ko ban la daliloo, na andi bi mu andi, na andi bi mu daliloo.
Maanaam débat bi sax damaa fàtte, waaye dafa waroon bokk ci règlement yi, bu leen jam hadis en nature, bu ngeen jam hadis.
Déet, man dama fee indiwul boobu te xadis yi sax.
Waa léegi Nasir, indil bi nga wax léegi. Nasir, indil bi nga daliloo yow. Nasir, indil bi nga daliloo
Non, débat bi jeex na. Yow, comme que yow ci biir débat
bi nga daliloo lan mooy débat naa, mais du ma répété sama dalil. Lii nag Nasir dafa rusu yow tamit, comme may na li 600 cadeau, 600 cadeau.
Nasir nag
baamoo sa dalil ngir Yàlla. Nit ku daliloo daat sañ ko baamuwaat.
Yow ci biir débat bi bu doo fexe ba indi ba kii nga bàyyi ba débat bi jeex nga indi beneen.
Indil naa la fukki borom xam-xam ak benn, fukki borom xam-xam ak benn, nga ne indil ma dara.
Yow indi woo dara, indi woo dara dara.
Ah, d'accord.
Ay asaayre nga ma fi indi. Yow asaayre, man ñoom la amal problème nga ma leen indi.
Pourtant yow Ibnu Hajar nga sukkandi, yow Ibnu Hajar nga sukkandiku.
Waaw, Ibnu Hajar nag yow da ngaa am ak moom problème, yow da ngaa am ak problème Ibnu Hajar, da ngaa am ak moom problème.
Yow li Ibnu Hajar wax nga gëm, n'est-ce pas?
Waaw, mais.
Waaw, kon yow ban asaayre nga am ak problème? Maanaam inna lillahi wa inna ilayhi rajiun.
Li may ree
Waaw, léegi ñu dem ci question réponse. Léegi ñu dem ci question réponse, ñu dem ci question réponse. Léegi ñu dem ci question réponse.
Li may ree
Question réponse warul am Jabel, question réponse warul am. Man saa ko saafee gars yi ba question réponse rek gars yi saafaan ba.
Nañ dem ci question réponse. Maanaam fukki borom xam-xam ak ñaar, fukki borom xam-xam ak benn laal indi, gën ngaa ñëw fukki ak benn.
Damay ay charte, samay débat amatul question réponse.
Waa Nasir, ngir Yàlla doo ma wax sa dalil bi nga sukkandiku bi ma jaawale, comme damaa jaawale, doo ma wax ngir
Bi dama koy denc pour ban basir laa ko denc. Yow affaire yi indiwuma, affaire yi de tuuti laa indi. Affaire yi damaa cof rek.
Waaw, d'accord.
Aywa, léegi question réponse ay ca bismillah. 7 minutes wala 6 naam.
Léegi moom, léegi bàyyi ko mu laaj, man ooma lu may laaj léegi, man laajuma la léegi.
Waaw, moom mooy laaj sax.
Ma laaj dara parce que man li mu wax yëpp leer na ba pare. Léegi Nasir, Yàlla doon yuuxu léegi, xaaral, léegi alquran bi Yàlla doon yuuxu ba malaayka yi di ko dégg, mooy alquran bi wàcc ci yonent bi wala beneen alquran la?
Léegi kon maa ngi leen jox 7 minutes.
Da ngaa dégg ma ne la alquran la Yàlla doon yuuxu.
Ah.
Non, man wax yu laa la wax. Yow wax yu alquran da ci dugg, leneen da ci dugg, wax yu rek laa la wax.
Waaw, wax yu boobu lan la kon?
Wax yu gi, ah, wax yu la de, wax yu la de.
Pourtant sànq yow baatu alquran nga jëfandikoo de, wax kii Nasir.
Non, wax yu la daal, wax yu la.
Donc wax yu égal hadith wala alquranul karim. D'accord, léegi bu dee hadith la par exemple, loolu ci ay xaraf ak sawtu comme niñ ko xamee, comme hadith yontu, parce que yontu daf ñu jottali exemple, qaala Allahu tabaraka wa taala kaza wa kaza wa kaza, noonu lay leeree comme ni yontu bi déggee ni ko Jibril jottalee, noonu la ko yontu bi jottalee. Kon hadith yi ak alquran ñooy am benn at, parce que hadith yëpp boo ñëwee yonent bi dafa sallallahu alayhi wa sallam qaala Allahu kaza wa kaza wa kaza. Exemple, yaqulu Allahu tabaraka wa taala yawma alqiyamati ya adamu fa yaqulu labbayka rabbuna, ba kii bi jeex, wa sa'dayka. Donc ni xarafu alquran bi leere ci ñun, noonu la xarafu kii leere ci ñun. Léegi damay laaj kon ma Yàlla lan la doon wax ba ñu méngale ko mil sa sata jara ba nga xam ne malaayka ñoom dégg nañ ko mais xamuñu lan la Yàlla wax, ba dañu laajaat lan la Yàlla wax.
Waaw, malaaka yi ñoo xam lan la Yàlla wax, mais Jibril xam na lan la Yàlla wax. Maanaam Jibril xam na, moo tax boo demee ci riwaaya Abu Daawud moom lay wax.
Gënoo ma xam ne Jibril xam na li Yàlla wax. Dama leen ni malaayka yi naka la lii mën a leeree ci ñun? Ñun bu ñu déggee nit di ko wax mu leer ci ñun, te malaayka yi li Yàlla di wax leerul ci ñoom.
Waaw, parce que malaaka yi wax ñoom waxi Yàlla ji lañ dégg, yow déggoo waxi Yàlla ji.
Ah, kon man wax bi ma dégg du wax Yàlla.
Waaw, sawtu yow, sawtu bi nga dégg yow du sawtu Yàlla, du sawtu Yàlla ba yow.
Léegi yéen moom sawtu Yàlla la dégg.
Non, Jibril moo dégg, Jibril moo dégg sawtu bu Yàlla. Yonent bi tamit doon na dégg sawtu Yàlla, mais Jibril bu dee alxuraan moom Jibril moo ko dégg jox ko yonent bi.
Teel nga tontu fu ma kiiwul de. Léegi wax yu par exemple Nasir, comme par exemple xadiisu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi mu wax ni yaqulu llahu azza wa jalla yawma alqiyamati ya adamu fa yaqulu labbayka rabbuna wa sa'dayka, ndax yonent bi ci Jibril la ko déggee wala ci moom moo ko riwaay ci Yàlla direct?
Non, wallahu alam, xawma loolu, xawma ci.
Yonent bi moo ko riwaay direct bu fekkee xamuloo ko. Léegi nag man damay laaj kon ni maanaam ni waxu Yàlla bi nekkee sifa ci Yàlla, ni waxu Yàlla bi nekkee sifa ci Yàlla, xadis bii wér na, ni waxi Yàlla bi nekkee sifa ci Yàlla, alquran nekk sifa ci Yàlla, naka la sifa Yàlla di gënee sifa Yàlla, naka la xadis, naka la alquran di gënee xadis, naka la sifa Yàlla di gënee sifa Yàlla?
Waaw, non, Boo ko xoolee ci boor boobu, boo ko xoolee, maanaam loolu nag dafa xaw a xóot tuwaat. Loolu sax du ma ci tontu, daa xaw a xóot, daa xaw a xóot.
Lu tax doo ci tontu? Lu tax doo ci tontu?
Waaw, non, dafa xóot te temps bi du may yaatal ci.
Jabel, defal ko 40 minutes ngir Yàlla mu tontu ma naka la sifa Yàlla di gënee sifa Yàlla.
Déedéet.
Jabel, may ko 40 minutes.
Oma temps wu 40 minutes, oma temps wu 40 minutes.
Jabel, may ko 40 minutes ngir Yàlla. Sifa Yàlla
Mën nga répondre même buy jël temps bi yëpp sax mën nga répondre.
sifa Yàlla sifa Sifa Yàlla bu gën sifa Yàlla, melokaanu Yàlla bu gën melokaanu Yàlla.
Waxal sa temps yi, waxal sa temps.
Nasir, loolu laa laaj. Nasir, Nasir.
Waaw, moom laa la wax, ma ne la loolu day xóot, loolu day xóot. Su ma ko bëggoon leeral day yaatu te temps bi amuñu ko may.
Am nga une heure temps, am nga une heure temps pour yaatal. Gis nga Nasir nag, gis nga Lenn mooy am.
Oma jotu une heure de temps. 4 minutes moo la dese woon, dégg nga? 4 minutes moo la dese woon, dégg nga?
Léegi déglul, déglul. Lenn mooy
Maa ngi compté, 4 minutes moo la dese woon, 54 lay jeex.
Voilà, léegi déglul. Man dama fi bàyyi lu ñuy tudde ab lënt, te yow xam nga lu koy leeral. Képp ku fi dem te yorut pas-pas bu wér, bu deewee ci weddi Yàlla wala mu fas fas fa bu mu kii, Yàlla dina la ko xisaab yowmal qiyaamati. Kooku xam nga ko.
D'accord, waaw.
Voilà, képp ku wax wàllu aqida la.
Waaw, léegi laajal, léegi laajal, léegi laajal.
Laaj bi may laaj, melokaanu Yàlla naka la mën a gënee melokaanu Yàlla?
Waaw, léegi loolu du thème bi. Thème bi nekkul woon melokaanu Yàlla bu gëm melokaanu Yàlla ak yooyu. Thème bi moo doon sawtu ak xarf. Loolu mooy thème bi.
Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Kon jeex na, nañu may yeneen mbokk ñu commenté, incha Allah.
Ah.
Léegi
Saaf ba mu ne jeex na, bëgg a changer débat, ñu ko loolu dina liggéey mu ne par force lii la bëgg a wax. Wax leen ci thème bi nag.
Waa saaf nañ ma, waa saaf nañ ma, saaf nañ
Thème bi moom lu nekkoon mooy Yàlla wax si sawtu, waaye Yàlla melokaanu Yàlla, loolu mu nekkoon thème bi moom.
Mohamed.
Su dëgg Yàlla ko mënul ko dem ba mën a tourné rek moom. Jabel, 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 da ngaa nekk Jabel, c'est que nit buñ ko jekkoo mu nekk sa mbokk, da ngaa war a xooloo defalee.
Déet, man maay modéré
Jabel jaw yi lépp yaa ko seetaan. Tasawaay man li ma jaaxal moom indi tegul dara, ay question képp la doon laaj.
Waroon nga atte bu yàgg de.
Seet seet.
Waroon nga atte bu yàgg jam biñ ma dóoree
Saa ay ba ma xamee que tey question lu naa si indi bu posé question bu indiwul dara lu posé question naa Ibnu Xajar xaw ma Ibnu xaw ma dan wax naa ne ko fan la ko waxee.
Taal naa.
Naa si may bandi.
Taal naa ba wane de, Mohamed.
Bàyyi leen Naasir, Naasir c'est nga Naasir bu paree ne kan débat am na suñu téye, waaye bu jikko da def ni benn parce que day laaj.
Mohamed, yaa ngi doon topp débat bi.
Daaj débat Waaye maa ngi ko doon déglu 100 % nga benn kii ba mu xam ne ay question lu naa si indi ci posé question moom indiwul dara lu dul laaj laaj rek. Xoolal fi mu jeexale.
Ñaata question laa fi posé, Mohamed? Ñaata question
Man de reetaanuma loolu.
Yow kay seen 5000, 5000, 5000 bi nga jox 5000 nga ba mënu ma ko wàññi kay wax dëgg Yàlla. 5000 nga dox jox daanaka ay question nga posé, indi nga fi Ibnu Xajar xaw ma naa seen ne la xaw ma damaa jàppoon xaw ma nee nga xaw ma Ibnu Xajar xaw ma kan nga tudd daal, gisuma nga taf ko, gisuma nga liir ko.
Pourtant liir naa ko, Mohamed, de. Page baa ngi Sama tablette
Non, liir na ko. Liir na ko. Non, lim fi kii yëpp liir na ko.
Après Après nga ko kiyaat.
Déedéet, non, pourtant taf naa ko deux fois, trois fois sax taf naa ko pourtant.
Non, garaawul garaawul la Non, doomu ndey garaawul nag.
Même avant débat di commencer.
Àdduna nii la tey mën nga bëre daan soo ñu daan la bi da nga daan gagné, da nga daan am victoire na tey bu la daanee jërul loolu.
Mohamed.
Tey mën nga am ndam, ëllëg nga am ndam. Àdduna amul solo, mais chaque jour bàyyi ree nag mënul nekk nag.
D'accord, naa nangu tey kon dóor naa nangu tey taf nañu.
Non, dara kii quatre appuis la def rek, waaye jël bi nekkul jël yi leer 100 %, mais ak nga quatre appuis quoi.
Non, Jabel ma waroon atte bu yàgg, Mohamed. Jabel ma waroon atte bu yàgg.
Non, xam nga Jabel dafa bandi quoi. Jabel day toog nopp jàpp njàmbur joxe temps rek di seetaan, moom yoonu nekku ci affaire bi quoi. Cheikh Baye nekk som naat daan dóor dóor si nopp amul xaw fa kay moom xamit mu ngi bëgg a dee. Cheikh Baye sonn na bay bëgg a dee, waaye mënu ci dara. Cheikh Baye daa sonn si ba xamal ak làmb yi ne boo sot sa mbër ci géew bi moom doo dugg, lu la def na ko ndey saat, mais ba garaawul de, ba Yàlla baax na.
Waaw, dëpp maa léegi meel gaañu sànni kàddu.
Mais gars yi, àdduna nii la rek. Yàlla moom xës ba dogal kenn mënu ci dara.
Da ngay caaxaan rek. Ma ne li ma reetaan la mooy Nasir dafa tax hadis, ñu ne ko indi hadis bi, Nasir laa nga benn hadis bi. Barke Yàlla.
Joxal gars yi.
Waaw, nuyu naa leen Seydou Cheikh Baye, di nuyu wax di la ziyaare. Cappaar gi maa ngi lay nuyu. Am na doon gis
Ah, nuyu nañ leen. Ah, Cheikh Baye, nuyu nañ de.
yaa kii Docteur. Mais day font rek.
Alaaji góor gi, ñu ngi lay fay nuyoo. Mouhamed, maa ngi leen di ziar. Seydi Jabel, maa ngi lay nuyu bu baax di la ziar. Di nuyu mbokk yi nekk ci suuf ñëpp ak Pullo Koba Oustaz Mohamed.
Ak Nasir nga doon débat. Oustaz, am na solo de, door nga ci put ba muy bëgg a dee. Finalement door ci ginnaaw nopp bi kay moom da nga koo def rek waaj wàcc naan la sama débat warul am question réponse.
Cheikh Baye ak jàmm.
Maa ngi sant bu baax.
Waaw, même quoi, dafa waroon jëm ci rek mu jox ko ay muus mu sangoo ko ndax mu kii quoi, parce que finalement dafa sonn de.
Non, en fait gars yi finalement dañuy discuter yoo xamante ne nii ñoom ñiy débattre affaire bi, surtout idéologie bi ci wahhabiste yi yor, du dama leen na contre nag, mais sérieusement tu as l'impression que tout ça est fait pour que personne ne comprenne absolument rien du tout à la fin. Xoolal terme bi Nasir mujj wax balaa muy wàcc, maanaam Yàlla dafay wax melokaanu xaw ma ba te ba pare boo ñëwee ñoom ñoo lay dàqal ay xaraf ak ay xaw ma lan, te bu ñoom ñooy saxal ay sawt ak kii. Gis nga achaira yi, wax dëgg Yàlla, ak lu leen nit mën a contre, force est de reconnaître que ci position yu mel nii seeni thèse moom mooy gën a xelu, moom mooy gën a yenu maana, parce que boo ne sawt mooy kàddu, boo ne xaraf mooy lettres yi nit ki di utiliser di construire les mots. Par exemple su ma ne laa, L ak A laa boolante, moment bi may wax laa mënumaa wax le, moment bi may wax le waxuma o, ainsi de suite. Maanaam dafa am temps, moment bi ngay def dara ci présent bi dafa goo li ñëw ci futur bi, weesu nga li nekkoon ci passé bi. Te ci base aqida dañ naan loolu yëpp dafa jomb ci Yàlla, loolu yëpp dafa jomb ci Yàlla. Donc bu dee loolu yëpp dafa jomb ci Yàlla, moment bi ngay wax qul huwa allahu, man moment bi may wax qul huwa allahu waxuma rabbana walakal hamdu, waxuma alif lam mim. Yàlla nag loolu jomb na ci moom di am le passé ak le présent ak parce que wama amruna illa wahidatun kalamhin bil basar. Kon kooku naka la ñuy waxee naan ay waxam dafa am xarf, dafay wax comme ñun ñuy waxee? Parce que pour nga am xarf faaw nga construire ay lettres yoo xamante ne da nga koy puiser ci benn vocabulaire wala ci benn grammaire. Yàlla amul grammaire bu ko tënk, amul vocabulaire bu ko tënk, amul conjugaison bu ko tënk. Ndax làkk yi ngay wax ne moom la Yàlla di waxee, làkk yooyu yëpp dafa sosu ginnaaw gi. Maanaam làkk bu nekk mën nañ laa dateel à peu près kañ la sosu, kañ la construire ak kañ lañ ko codifier. Léeg-léeg grammairiens yi di ci def liggéey, di ci yokk ay baat, di ci yokk ay formulation ak yu mel noonu. Ça, on est tous d'accord. Langue arabe am na jamono constitué wul woon comme ni mu constitué tey, mat nekk en plein kii. Araméen moo fi nekkoon ak yeneen langue yi. Donc làkk bu nekk am na cosaan bu mu sosoo, am na jamono nekkul fi woon, te loolu yi dafa jomb ci Yàlla. Léegi boo ne Yàlla waxam dafay am xaraf, pour vous dire juste, man dugguma ci subtilité ay débat, kii lii la wax, kii lii la wax, mais juste pour vous dire li xel di doomi aadama, fitraw doomi aadama mën a nangu. Boo ne Yàlla dafa am waxam dafay am xaraf, mooy il faut am na làkk bu muy waxee, parce que xaraf bu nekk ci benn làkk lay mën a aju. Xanaa nag nit ki du yàpp nit ñi quand même, insulter seen intelligence de sorte que mu ne la Yàlla waxam dafa am xaraf, dafa am sax, ba pare ne la amul làkk. Il faut que dana am làkk buñ koy askan. Léegi làkk boobu, quelle puisse être cette langue là, dafa sosu, te Yàlla dafa jomb ci moom muy def lu sosu wala boobu muy jëfandikoo lu sosu pour communiquer, dafa jomb ci moom. Ñaareel bi mooy xaraf yooyu ñuy construire, yow yaa ko am ci sa làkk, yow yaay xool naka nga koy bindee, ngeen d'accord ci ne soo defee benn trait ba mu yàgg nga def benn kii mu jàdd 90 degré, loolu L lañ koy wax ci langue française. Bu dee ci arabe la, da ngay xëcc affaire bi nii nga def 60 degré mu nekk laam. Ñun ñoo ci d'accord en fait, maanaam consensus la boo xamante ne ñun ñuy utiliser làkk bi ñoo ci d'accord, ba su ma ko bindee tey nga mën a comprendre ne lii laa bëgg a wax. Chinois bi tamit d'accord ci ay caractère am ni suñ bindee lii, lii lañ ciy jublu, suñ bindee lii lay lañ. Tey consensus su amoon ci mbooleem académie française yi, ñu ne L nekkatul L mais O lañ koy liiree, maanaam trait boobu ngay xëcc def 90 degré mu jàdd, O lañ koy liiree. Consensuellement am ci génération yi di ñëw, boobaa O lañ koy liiree. Loolu dafa jomb ci Yàlla pour mu am ci ay xaraf moom yi muy utiliser. Beneen bi mooy su dee dang ne Yàlla dafay waxee ay xaraf ngir alxuraan waxu Yàlla, yeneen téere yi Yàlla mës a wàccee yépp, maanaam alxuraan moo ci mujj te moom képp moo ci arab.
Léegi yeneen téere yooyu, ndax Yàlla moom tamit làkk yooyu la doon utiliser, xaraf yooyu la doon utiliser? Góor gi nee na ils ont changé la lettre U en français. Donc voilà, kon lu ñuy consensus la bu ñuy d'accord, ñun dëppoo ci benn affaire rek ne nañ tuddee lii lii. Même ci wàllu dundin gi yëpp noonu lay demee. Sénégal toog nañ fi jamono ba mu yàgg, pays UEMOA yi ñu ne dañoo bëgg a changer xaalis, ñu def pièce bu 500, ñu d'accord ci pièce bu 500 boobu noonu. Suñu neexul woon, am na benn façon xaalis bu fi amoon, am ay pièce u am ay kayitu 2500, kayitu 5000 yu njëkk, yéen a ngi koy fàttaliku. Donc mënoo ñëw nga jël làkk boobu nga xamante ne c'est construit dans le temps, nga ne moom la Yàlla di waxee ak ay xarafam. Quand même c'est incohérent. Ba pare nga ne Yàlla moom il est incréé, amul lu débuté ci moom, amul lu nangam, lahu qidamu nangam ak nangam. Bu boobaa judaïsme bi nga xamante ne wala hébreu bi nga xamante ne ci la Tawra wàccee, xanaa moom tamit dafay nekk qadim, xaraf yi ñu fa utiliser dafay nekk xadim, loolu kenn du ko wax. Bu boobaa làkk yi nga xamante ne ci la yeneen téere yi Yàlla wàccee nekk, xanaa dafay nekk xadim, loolu kenn du ko wax. Léegi soo avancé ak ñoom, fi ñuy mujj mooy non, bila kayfin, laysa kamislihi shay, allahu alam bi muradihi bi zalik. Mais pour autant nga commencé woon foofu moo gën. Su fekkee yow suñu la tënkee ci miir bi ak ay question comme ni Nasir def léegi ak bi ko Oustaz ba laajee ndax sifawu Yàlla dina gën sifawu Yàlla, mu ne du ma ci tontu. Maanaam buñ théorie ba pare, boo leen laajee ñu ne la bilaa kayfin, allahu alam bi muradihi bi zalik ak inna Allaha ala kulli shay'in Qadir. Kon commencé foofu noonu ba nga xamee ni foofu ngay mujj, commencé woon fa, éviter ñu débat bi yëpp ak coow lu bari li. Yàlla yënkeewal na yonentu yi wala wax yu na yonentam yi, naka la ko defee ñun xamuñu, moom moo xam. Ay Yàlla dina wax ak ay dafay am sawt ak lu la ci dugal, parce que sawtu pour mu am, il faut mu am fu muy génnee, am fu muy dugg. Yàlla amul luy génn ci moom di am fu muy dugg, sëñ bi. Te moment bi loolu di génn, leneen mënul génn, loolu képp ay génn. Maanaam man moment bi may wax olof, mënumaa waxandoo awsa en même temps, faaw ma bàyyi benn pour dem ci beneen. Moment bi may wax arabe, mënumaa waxandoo anglais en même temps. Dafay am début, am fin, te loolu dafa jomb ci Yàlla. Lii benn boroom xam-xam aqida sax mu ngi ko doon wax gars yi bi mu leen di expliquer ci wàllu naxwu ak temps yi mu am. Alors léegi ñun ci l'islam, ñun ñi gëm sunnisme en tout cas ak hadis, ñun dañoo gëm ne hadisul qudsi wax yu la bu Yàlla wàccee ci yonent bi. Léegi yonent bi formulé ko moom à sa manière. Léegi su fekkee waxu Yàlla, wax yu Yàlla, sifa bu Yàlla la, ñun dañoo gëm ne Tawraat ak Linjiil waxu Yàlla la, Alxuraan waxu Yàlla la. Léegi question bi ko oustaz ba laaj bi xelante woon mu tontu ci, man maa ko defal 50 minutes yi pour mu tontu ci. Ndax Alxuraan dafa gën Tawraat ak Linjiil? Jullit bu nekk loolu la gëm, te ne Alxuraan moo li gën ci li Yàlla wàcce. Alxuraan melo Yàlla la, Tawraat ak Linjiil melo Yàlla la. Kon melo Yàlla dafay gën melo Yàlla. Foofu ñu ne la inna Allaha ala kulli shay'in Qadir wala allahu alam bi muradihi bi zalik. Hadisul qudsi waxu Yàlla, wax yu la bu Yàlla wàcce, Alxuraan wax yu la. Nan la def ba Alxuraan gën hadisul qudsi? Ñu ne la allahu alam bi muradihi bi zalik. Kon commencé wa leen foofu noonu, ngeen éviter nit ñi débat bi. Beneen bi mooy maanaam suñu borom moom dafa wax façon bi muy waxee ak bi muy communiquer ak doome: wa ma kaana li basharin an yukallimahu llah illa waxyan aw min warai hijab aw yursila rasula. Waxul ay sawt, waxul ay xaraf, waxul nangam. Ñi nga xamante ne xamuñu Yàlla rek, ñoom ñoo ciy dugg nekk di kii ci yooyu. Moo tax à la fin benn jour maa ngi koy wax benn kilifa ndeysaan, ma ne ko boo déggee gars yi di débat ci yenn ak yi sew sew aqida, yow mi tarbiya ba xam Yàlla, da ngay sant Yàlla. En fait da nga leen di déglu di reetaan rek, parce que tu vois que ils discutent ci des choses yoo xamante ne ñoom théorie kese lañ ci am, mais amuñ ci benn certitude, amuñ ci benn yaqin. Bu ñu xamoon Yàlla, xëy na duñ nekk ci yooyu. Yàlla xarf dafa jomb ci moom, Yàlla làkk tënkut ko, Yàlla ay verbe ak sujet ak complément tënkul ko. Maintenant nag on peut discuter ci communication bi Yàlla def ci jaam bi, ndax communication par signe la wala communication par inspiration la wala communication par des ondes la wala par des énergies wala yu mel noonu. Et façon yooyu nag, Yàlla su ko defalee nit ki ba pare jox ko moom doomi aadama bi logiciel bu muy décoder loolu. Moo tax yonent bi ñu laaj ko xadisu Buxaari yi naka la wax yu daan commencé di wàcc, mu ne dafay ñëw ka silsilatil jaras. Léegi noonu muy wàccee, moom yonent bi mu décoder ko jox ko nit ñi ci arab.
Bu ñu nekkoon ay séeréer, mu wax ñu ko ci séeréer. Bu ñu nekkoon ay awsa, mu wax ñu ko ci awsa. Bu ñu nekkoon chinois, alxuraan wàcc ci chinois. Yonentu bi lim nekk arab, nekkoon ci digg arab bi, moo tax alxuraan wàcc ci arab. Lii képp la, waaye du caagee ne alxuraan mooy làkki yàlla wala alxuraan, wala du caagee ne arab mooy làkki yàlla. Kon laa bëgg a wax, wala arab dafa gën yeneen làkk yi. Li yonentu bi nekkoon ci biir arab képp moo tax alxuraan wàcc ci arab. Su nekkoon ci biir joola, alxuraan ci naafiyo mi, su nekkoon ci biir séeréer, ci naafiyo mi xemee lay wàcc, n'est-ce pas? Donc voilà un peu. Sincèrement, parfois ñi ngi critiquer Asha'ira yi, mais da ngay gis ne seen position mooy gën a nite, mooy gën a logique par rapport ak yàlla que position suñ doom bàjjan yi. Maa ngi jéggalu ci guddal bi. Salaamaaleykum.
Léegi c'est pas question ginnaaw bi na nuyu Zera.
Vas-y Mohamed, ma nga def.
Léegi est-ce que alquran ak injil ak zabur, est-ce que ñoo bokk nañu wàccee? Est-ce que ñoo maam ñoo bokk benn façon bu ñu wàccee? Est-ce que nekkul injil ak zabur ñoom maanaa yi rek la yàlla def si xelu yonent yooyu na jox ko, mais est-ce que bokk na ak alquran comme ni mu ñëwee? Question damay laaj pour xam. Dafa mel ni maa musa du ma tudd ki ma déggoon ma koy wax na pour nga leeral ma daal si du ma tudd ki wax donc pour nga leeral ma yow mba xam est-ce que ñoo yem ne alquran ni mu ñëwee ba si yonent bi ak injil ak zabur ni mu ñëwee si Moussa ak Isa, est-ce que ñoo bokk?
Nga ñaari façon réponse lay am. Mooy réponse koo xamante ne jullit la buy wax li boroom xam-xamu lislaam yi wax, ak réponse koo xamante ne jullit la buy wax li alxuraan wax. Ñun li alxuraan wax mooy buñ commencé ci loolu, téere yi ay téere yu yàlla wàccee. Yonentu yàlla Muusa sax am na fu koy yàlla di waxee bi mu demee munaajaat ak moom, bam jox ko ay tablette. Wa katabna lahu fi l alwaaxi min kulli cheyin mawizatan wa tafsiran li kulli shay fa xuzha bi quwatin wa amur qawmaka yaxuzu bi axsaniha sa urikum daaral fasiqin. Xam nga loolu waxu yàlla la bu ñu basé woo ci alxuraan. Wa katabna lahu fi l alwaaxi min kulli cheyin, waxut wa nu mu tuddati, wa kataba fi l alwaaxi wala wa kutiba lahu, waaye wa katabna lahu dafa jël mbir mi delloo ko boppam. Kon suñu basé woo ci loolu, téere yooyee ak tablette yooyee ak commandement yooyee waxu yàlla la yu yàlla jox yonent yooyu, comme ni mu wàccee alquran ci yonentu yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Léegi nag xëy na façon durée bi mu daan wàcc, Jibril di ñëw wala kii yàlla di wax ak moom directement, mën naa wute. Maintenant soo ñëwee ci boroom xam-xamu ab jullit boo xamante ne léeg-léeg fanatisme d'un musulman mën na ko jàpp, moom dafa naan alquran mooy waxu yàlla bi gën ci waxu yàlla yi, boo xam ne dara melul ni moom xarf beek maanaa bi yëpp ci yàlla la jógee, te ni mu nekkee ni ci suñ téere bi noonu la nekkee ci lawhul mahfuz, yàlla moo ko dicté yonent bi. Am na sax ñuy exagérer parfois ba naan la niñ ko toftalee nii fatiha ba minal jinnati wan naas noonu la toftaloowee ci lawhul mahfuz, connaissant que toftalu bi am na ci yoo xam ne ijtihaadu boroom xam-xam yi la. Am na ay masaxif yoo xamante ne saar yi toftalowu fa nii. Donc kooku loolu la lay wax. Et bu boobaa lim lay wax fële ci yeneen téere yi mooy daf naan la ñoom par inspiration la ñu jotee et ils ont transcrit li nga xamante ne moom lañ inspiré, moom lañ leen inspiré woon dans les grandes, jox leen grandes lignes yi, ñoom ñu traduire les détails. Mais man personnellement li ma ci gëm mooy yépp yàllaa ko wàccee comme ni mu wàccee wee alxuraan, façon wàcce nii ñoo em. Léegi nag garantil na boppam sàmm alxuraanam ba coppite du ci dugg ci bindin mi ak ci alphase yi, di lekk coppite mën naa dugg ci tawil beeg firi bi yële nag takallufutoon pour maanaam chargé wul woon pour sàmm ko ba ñu mën koo soppi. Man lii laa ci jàpp.
Léegi ndax Cheikh Baye gëm na ne injil ak zabur melaw yàlla la comme ne alxuraan nekk melaw yàlla?
Est-ce que man damaa gëm ne alxuraan melo yàlla la d'abord? Waxuma ne damaa gëm ne alxuraan melo yàlla.
Ah, loolu kay mooy sa passe-passe, loolu kay loolu jërul ma la xalaat nga xam naa loolu gëm nga ko wax dëgg yàlla.
Déedéet, gëwma loolu, waxuma ne loolu laa gëm d'abord. Man damaa gëm ne
Léegi Cheikh Baye lan la gëm si alxuraan, melaw yàlla la wala alxuraan maxluux la? Loolu la ci gëm kon.
Damaa gëm ne alxuraan yàllaa ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Maanaam kon alxuraan maxluux la, luñ bind la kon.
Damaa gëm ne alxuraan yàllaa ko wàccee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci jamono bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam amee 40 ans mu commencé ko wàccee ci moom, bi mu amee 63 ans alxuraan jeex.
Non, loolu moom ñun ñëpp loolu lañ gëm, mais li bëgg a xam mooy.
Alquran maxluux la wala xeyrul maxluux la? Lu ñu bind la wala nekkul lu ñu bind?
Jàpp naa ne daal am na jamono alxuraan wàccul woon, am na jamono mu wàcc, jamono ñëw na wàccatul. Je pense que j'ai répondu si tu as compris.
Non, ba tey loolu sama question. Non, répondre loo ma de. Laaju ma alquran am na jamono yi wàcc, am na jamono yi wàccu. Sama question mooy alquran mbindeef la wala du mbindeef? Lii mooy sama question: mbindeef la wala du mbindeef?
Lépp lu dul Yàlla mindeef la, alxuraan mindeef la.
Ok, alquran mbindeef, kon alquran dañ koo bind. Bind bi xanaa sama kaye ba daañu daal bien que xaaral bind question, xaaral bind lii ba pare, après ñu dem xool borom xam-xam yi moom ak bor. Léegi alxuraan mbindeef la, du bokkul si melo Yàlla yi, ndax mën nañu am ay dalil si borom xam-xam yi ñu ko wax?
Waaw, ma préciser benn affaire nag balaa ngay jàll. Maanaam bi nga ma laajee, laajoo ma lan la borom xam-xam la, danga ne ma lan la Cheikh Baye xalaat. Cheikh Baye moo la tontu, kon waxu la ne waxu borom xam-xam yi la la wax, waxu Cheikh Baye.
Non, d'accord naa, non, loolu d'accord naa si 100%, moom loolu sa wax la. Léegi nag waxu Cheikh Baye bii nii, yan borom xam-xam dafa am borom xam-xam mi ko wax wala yow rek yaa ko wax?
Cheikh Baye moo la tontu, waxu la waxu borom xam-xam yi la lay wax de. Bi mu lay tontu moom Cheikh Baye moo la tontu min tilqaa'i nafsi.
D'accord, léegi deuxième question bi, Cheikh Baye, alquran mbindeef la, loolu fan lañ koy fekk? Dalil bi fan lañ koy fekk? Ndax dafa am ñu la jiit si wax jooju noonu wala déet?
Bon, ndax dafa am ñu ma jiitu wala amul ñu ma ci jiitu, wax dëgg Yàlla du sama position pour ma tontu la ci tey. Danga may laaj bi ma wax fan laa ko teg, boobaa ma tontu la ci, mais ndax am na ñu ma ci jiitu, wax dëgg Yàlla lu doon téemu ko actuellement.
Waaw, mais dalil, xam nga ba la xoolee dalil laa soxla. Dalil bi mooy xëy na ñun comme ñun jullit yi ni ñu gëmee, rawatina ñun ahlu sunna wal jamaa, dana ginnaaw suñu dalil alquran la, sunna, après ijma, qiyaas yooyu. Moo tax ma laaj ndax am na dalil fi ñu ko mën a jëli foofu noonu, ndax dafa am dalil foofu noonu vraiment ba ne am na ñu la jiitu si lii nga wax nii. Loolu laa ci jublu, ndax am na borom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa ñu la si jiitu si wax jooju noonu ni alquran du mel bokku mbindeef la.
Xam nga boo ne ma ndax am na dalil ba pare nga ëlbatiku ne ma ndax am na ñu la ci jiitu, c'est-à-dire bu dee am na ñu ma ci jiitu, kon argument d'autorité laa lay wax, naan la diw moo wax moo tax ma wax. Man bi may wax, bi ma lay tontu, tontuwuma la parce que dafa am ku ko tontu, dama laa tontu parce que man nga laaj ma tontu la. Léegi danga may laaj rek ndax man am naa dalil, mais bu ma laaj ndax am na ñu ma ci jiitu.
Waa léegi boo gisee ma laajee dalil mooy nekk dalil bi nekkul ni Cheikh Baye moo ñëw wax ñu ne waxu Cheikh Baye li ko jël jàpp ju dalil. Fekkee ñun ahlu sunna wal jamaa ñun li ñu xam jàng ko, waaw.
Mohamed, baal ma expliquer la. Xam nga bi nga may laaj, laajoo ma position ahlu sunna wal jamaa, laajoo ma position Oustaz Mohamed Ba, laajoo ma position góor gi Cheikh Baye nga laaj position am. Léegi boo ma laajoon position wa ahlu sunna wal jamaa, mën naa la kaa wax ne la lii lañu wax. Boobaa boo ma laajee ndax d'accord naa ak ñoom wala nangam, ma tontu. Mais bi nga ma laajee Cheikh Baye yow lan nga ci xalaat, ma wax la li ma ci xalaat ba pare nga naan ma lan la ci ahlu sunna wal jamaa gëm, ñun li nga xam jàng ko, li nga xam jàng ko xam naa ko di. Léegi danga may laaj man lan mooy sama dalil ci li ma wax, mais bul ma laaj ndax am na ku ma jiitu ci li ma wax.
Waa léegi Cheikh Baye, man su ma gisee ma la la si ahlu sunna wal jamaa gëm, parce que da ngaa bokk si ahlu sunna wal jamaa, loolu moo tax ma laaj la loolu, moo tax ma laaj la lan mooy seen pas-pas loolu.
Mais bi ma lay tontu question bi, tontu ma la en tant que ku bokk ci ahlu sunna wal jamaa, dama laa tontu en tant que Cheikh Baye individuel boo xamante ne moom nga laaj personnel, mu tontu la individuellement. Ngir Yàlla yombalal mbir mi ñu jàll. Laaj ma lan mooy sama dalil ñu jàll, mais bu ma laaj affaire ahlu sunna wal jamaa.
Léegi non, xaaral, man li ma bëgg a xam mooy alquran mbindeef la, bokkul si melo Yàlla yi. Sama question man bi bëgg a laaj mooy yan borom xam-xam ñoo wax yu ñu si jiitu Cheikh Baye? Ma loolu laa bëgg nga delloo ma si ay boromi xam-xam yi ko wax pour ma xam. Su fekkee amul borom xam-xam yi ko wax, mais sa waxu bopp la.
Xaaral Mohamed, xaaral ma yombalal la. Bu fekkee yan borom xam-xam ñoo la ci jiitu ak yooyu, soo ma ko doon laaj fii ba suba duma la ci tontu. Je t'ai donné une piste pour ñu avancer. Nee naa la bi nga may laaj, laajoo ma borom xam-xam yi lu ñu wax, danga ne ma Cheikh Baye yow loo ci wax, ma wax la li Cheikh Baye wax. Léegi danga ne ma Cheikh Baye luy sa dalil, mais boo ma laajee yan borom xam-xam ñoo la wax, argument d'autorité nga may laaj, te parewuma pour jox la argument d'autorité. Mohamed, nañ jàll s'il te plaît. Soo ko doon répété fii ba suba, wallahi du ma la ci tontu.
Waaw, mais parce que man Cheikh Baye, parce que man Yàlla daf ñu wax ne atiiwu llaaha wa atiiwu rasuul wa uli amri minkum. Léegi uli amri minkum mooy suñuy boromi xam-xam, ñeen ñooy suñuy buur. Léegi su fekkee Cheikh Baye man dama jox dalil, man dalil bi may jox dama bëgg ma fekk ko si ay téere ba ëllëgee ma dem xool ba léegi su may débat, su ëllëgee su fekkee man damay débat, su ma nee alxuraan du mbindeef la, bu ne ma xamee li nga wax fan nga ko teg, ma ni bu ngeen demee ci téere diw wala xadis sàngam wala imam diw moo ko wax, fi mooy sama dalil. Waaye du ma laaj foo ko teg, ma ne Cheikh Baye ko wax point. Parce que bu nit ñëwee ne ma Cheikh Baye ko wax point, joxuñ ma benn dalil, man na maa dajji. Foofu laa waxee pour nga comprendre ma.
Non, daa mel ni bëggoo waxtaan bi avancé moo tax. Xam nga kon bu doon lii nga bëggoon laaj depuis ci commencement bi, sa trajectoire laaj moo nekkoon Cheikh Baye lan la boroom xam-xam yi wax ci alxuraan, ndax melo la Yàlla la wala mbindeef la.
Boobaa su ma la ne melo Yàlla la wala mbindeef la, nga ne ma yan boroom xam-xam ñoo ko wax. Mais da ngaa insister, nga ne ma Cheikh Baye, yow loo ci gëm? Loolu question bu personnel la, ma jox la réponse bu personnel. Léegi nga nar maa tegalaat beneen question boo xam ne sama réponse dafa mel ni dafa am fu ma ko jëlee. Lii moo biaisé question bi depuis le début. Léegi Mohamed, bu fekkee ça bloque.
Léegi léegi Xaaral ma defaat sama question kon. Léegi Cheikh Baye, borom xam-xam yi ahlu sunna wal jamaa lan lañ gëm? Alquran mbindeef la wala alquran maxluux la?
Ahlu sunna wal jamaa dañoo gëm ne alquran melo Yàlla la.
Léegi tontu bi leer na. Na kenn indi beneen question, mu ne bindaat sama question bi bindoon fee ne indiwaat ko.
Sama question, Cheikh bi, xam naa dinaa la dog tuuti rek, nga baal ma nag. Léegi man Mouhamed, dama lay laaj: xadisul qudsi waxu Yàlla la, alquran waxi Yàlla la, ñoom ñaar ban moo ci gën? Xadisul qudsi ak alquran, ban moo ci Léegi melo Yàlla jigéen, naka la melo Yàlla mu ne gën melo Yàlla?
Alquran moo gën. Alquran moo gën. Waaw, parce que benn, alquran dafa am garantie bi, xadisu kursi amul garantie. Moo tax ñu naan bii wér nag, bii wérul. Moo am bii na wér nag, bii wérul.
Yi ci wér laa wax, yi ci wér laa wax.
Alquran Yi si wér, yi si wér sa amul garantie, amul garantie, ndax yonent bi daan tere ko ko bind. Yi nga xam dañoo wér, yonent bi salaam dafa daan tere ko ko bind. Ñetteel bi, alquran jii la suñu borom nekkoon sa lawhul mahfuz, xadiis kursi nekkoon sa lawhul mahfuz. Lawhul mahfuz alquran moo fa nekk. Alquran ji lañ wàcc si guddi laylatul xadr, alquran ji la wàcc si weeru koor, alquran ji la Yàlla wax ne bu ko wàccee woon si montagne, montagne tasaaroo. Xadiis kursi amul lool, bokkuñu. Ba ngeen nee xadiis kursi ne alquran ngeen ko wutale, kon dañoo bokkul. Lee wax Yàlla direct lu mu jóge fi, loo xam ne bu dee xadiis kursi da ko xel mi dafa ñëw, nekkul wàcc jox Seydina Jibril mu ñëw indi comme ni mu indee wax yi, nekkul loolu. Lu mu sànc ci xelam bi la. Moo tax bi may laaj sànq naan ne ndax injil ak zabur ak alxuraan ñoo yam, man tax ma posé question ba xam naa ko, parce que am na ñuy wax ni moo xadis kursi ñoo toll, loo ñu sànc seen xel la, xel yonent yooyu ñu wax ko, mais bokkut ak alxuraan. Man li may laaj xam naa ko baax de. Da waxtaan dem ba si kanam, xaaral ma ubbi sama téere yi ak sama audio yi.
Non, jarul, non, jarul ubbi téere.
Wallaahi dinaa ubbi, wallaahi dinaa ubbi téere, dinaa ubbi téere, dinaa tàngal café.
Léegi Cheikh Baye, man su ma comprendre, dafa am melo Yàlla boo xam ne moo gën melo Yàlla. Am na melokaanu Yàlla boo xam ne, parce que waxi Yàlla melokaan la ci Yàlla. Léegi kon am na melokaanu Yàlla boo xam ne saa yu la neexee soppi ko, amul garantie. Am melokaanu Yàlla boo xam ne moom dafa am garantie.
Wàcc may Ben Bachir mu ñëw, incha Allah.
Dama ne.
Góor gi, yaa ngi dégg jullit li muy wax de, melokaanu Yàlla boo xam ne am na garantie.
Góor gi.
Ak melokaanu Yàlla boo xam ne amul garantie.
Léegi léegi loolu Yàllaa ko saxal.
Melokaanu Yàlla boo xam ne
Waaw, loolu Yàllaa ko wax, Yàllaa ko wax. Non, Yàllaa ko wax. Laaj ma fan la ko Yàlla waxee.
Waaw, loolu la Mouhamed ba wax rek.
Moom Yàlla li mu wax ni Yàllaa ko wax. Léegi nag laaj ma fan la ko Yàlla waxee.
Daa wax ne rek am na.
Fan la ko Yàlla waxee?
Léegi ne ko waaw. Laaj
Merci, merci. Xam nga dégg maam, dégg naa li jullit wax loolu Yàlla. Xam nga Cheikh Baye d'accord na ni Injil ak Zabour wax Yàlla, yow d'accord nga ci. Pourtant Injil ak Zabour suñu borom moo ñoo xam ne dañ ko soppi, garanti wu ko. Te alxuraan suñu borom ne moo ko garanti da neen du ko jëlee kaw, du ko jëlee suuf. Kon suñu borom ko wax.
Donc
Mais comme yàkkamtee toon doo xam sa nga jullit yow.
Donc melokaanu Yàlla yi dañoo gënante.
Waaw, dañoo gënante. Alxuraan gën téere yëpp. Ko ku ko wedd nekk bu yéefar de. Ni Seydina mbindeef Yàlla ni ñu gënante, mbindeef kon mbindeef Yàlla dañoo gënante, da koy weddi. Pourtant Yàlla bind mbindeef yëpp, dañoo gënante de. Seydina Muhammad moo gën si lu Yàlla bind. Ni Seydina Muhammad gën a mbindeef yi, noonu la alxuraan gën a yeneen téere yi. Ni àjjuma gën a yeneen bis yi. Guddi weeru koor gën a ko weneen weer yi, te weer yëpp Yàlla leen sàkk. Weeru koor deful lu yeneen weer deful.
Li nga ñëpp ay mbindeef
Waaw, léegi dafa nag yéex yaay mbindeef la. Pourtant Seex Baay sax, waaw, Seex Baay sax ne alxuraan, Seex Baay sax ne alxuraan mbindeef la.
Ba léegi nag ñi ngi doon wax, ñi ngi doon waxtaan, gars yi di dégloonte. Boo ñëwee rek indeeti café gi di yuuxu, mayel ki mu wax yow.
Déet, man non, maa doon laaj ba mu xam ne dugg si léegi.
Waaw.
Léegi nan dem léegi. Léegi li may laaj.
Yeneen gaay jël leen, yow yaa ne yeneen gaay jël leen.
Sama deuxième question laa laaj, sama deuxième question laa laaj Cheikh Baye. Léegi Cheikh Baye, si borom xam-xami islam yi ñëpp laa wax nag, ñëpp borom xam-xam yi jullit yi, borom xam-xam islam yi lépp, ndax ñëpp kuréel yi am yëpp, ndax ñoom ñëpp ñoo dëppoo ne alquran mbindeef la, wala ñoom ñëpp ñoo dëppoo amul sax dëppoo ci alquran mbindeef amul, parce que ahlu sunna wal jamaa ñoom nee na alquran maxluux la, melo suñu borom la. Léegi ndax dafa am si yeneen borom xam-xam yi lislaam, yeneen kuréel yëpp ñoo xam ne dañoo wuuteeg ahlu sunna wal jamaa ne alquran.
Mohamed, da nga juum de, alquran du maxluux de, du mbindeef de.
Non, du maxluux, dama ni ahlu sunna wal jamaa dañ ni melo suñu borom la.
Ahlu sunna wal jamaa dañoo wax ne alquran melalu si melalu suñu borom, nekkul maxluux, nekkul lu ñu bind. Léegi sama question may laaj mooy ndax borom xam-xami lislaam yëpp, kuréel yi fi am yëpp, ñoom ñëpp ñoo dëppoo ànd ak ahlu sunna wal jamaa ni alquran nekkul mbindeef, wala dafa am ñoo xam ni dañoo wax ne alquran daal mbindeef la? Lii laa bëgg a laaj Cheikh Baye, boo ko mënee leeral.
Bon, loolu bokk na ci li indi woon problème mu imam Ahmad ak Mu'tazila yi ci jamonoom ci Baghdad, ndax Mu'tazila yi dañoo gëm ne alquran maxluuq la, loolu mooy seen position. Imam Ahmad moom doon défendre la position contraire. Donc am na ci borom xam-xamul islam yi ñu gëm ne alquran maxluuq la, te pas des moindres. Léegi nag seen dalil mën nga ci d'accord, mën nga ci bañ a d'accord ak ñoom. Même am na ci ñoo xamante ne nag def nañ teqantal, ku mel ni imaamul Buxaari yi ak ñeneen ci borom xam-xam yi ñoo xam ne dañuy teqale diggante lafzu alquran bi ak essence u alquran. Mooy waxuk lafzi bil qur'ani maxluq boobu ñu waxoon ne Buxaari moom la waxoon ba ñoom Abu Zurata ak ñoom Abu Xaatim doon ko wax naan fasidul aqidati la yajuzul ixtijaaju bihi. Ñu ne lafz bi ñuy waxee alquran, nga xam ne moment bi ngay wax kaaf haa yaa waxaw alif lam mim, nga xam ne ay baatu arab lañ ko tëkkee, baatu arab yoo xamante ne dafa am luxatu Quraysh, am luxatu nangam, am ay qabail yi am ci arab yëpp, daanaka ñu ci kii seen lahja mu ngi ci. Ñu ne lafz boobu moom maxluq la, comme nga xam ne dafa am alphabet bu ko tënk minal alif ilal yaa. Alphabet boobu maxluq la, loolu kenn werante wu ko, alphabet bi tënk alquran ak yu mel noonu. Léegi am na ci ñoo xamante ne ci borom xam-xam yi ñoom dañuy def teqantal boobu ci wàllu lafzu alquran bi ak essence bi. Am na ci ñoo xam ne nag jumlatan wa tafsilan la ñuy ñëw ne la même la lafz bi ak rasmu beeg yépp qadim la. Bon, loolu nag wax dëgg Yàlla nañ ma baal ñoom, mais c'est une position un peu bancale quand même, c'est tiré des cheveux. Voilà, teqantal yooyu am na ci aussi. Vas-y, indi sa benn question.
Kii ñëw daa am téere may xool. Ku bëgg a laaj ba mu xam ne laaj.
Naanaa leen café balaa ngay ñëw, Mohamed.
Non, man
Daa laaj as aray ku ne daa laaj la ma seet parce que yow ti ci yéen rek.
Man kay li ma bëggoon xam mooy Mouhamed buy nappaat lan lay fëgg? Taabal bi ngay fëgg wala bagage yi ngay jaay ngay fëgg? Lan ngay fëgg banaa xaaral ma fëgg sama téere? Lan ngay fëgg? Ji
Waaye man damaa yori téere nga la lay, damaa yori téere nga la lay fëgg. Yow xanaa xam.
Abonné leen